Aywa, kon nañuy abonné ni ma ko baaxoo waxee. Képp kuy doog a ñëw rek nga abonné, aimé, voilà, di partager vidéo yi, groupe WhatsApp yi, di ko statut muy yaatu. Voilà, dana ci am solo bu baax a baax, comme nañ ko baaxoo defee. Ah, dana ci am solo. Dégg nga, yonent bi waxalaf mu daal di giñ ne inni naka man araa gis naa ya jurru muy ñoddi fil jinaani ci àjjana ya siyaaboo ay yéreem. Mu ne leen waat naa ne waa ji nga xam ne moo ñëw ba ma àtte ci moom lii nii ngeen yéen ñaar ñii ngeen koy jëw, waat naa ne waa jooju mi ngi àjjana di diire ay mbalaanam. Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ke assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu nuyu leen, ziar leen bu baax, di ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Aljawharu Nafis fi aqdi nasr al axdari rais. Incha Allah, kon mu tolloon ci yi nga xam ne dafay xaraam ci mukallaf, ñu di ko tere, mu limoon ci yu bëree bëri. Tey nag ñu war cee tàmbale ci maanaa alxiibatu, mooy jëw, ndax dañ ne woon naw jëf ak jëw ak mbañeel, kañaan, déggtal, yooyu moom la limoon. Léegi nag dafa njëkke woon naw jëf, ba mu ko leeralee ba pare, kon dafay ñëw ci alxiibatu, muy jëw. Incha Allah, kon tey suñ bindub tey boo moytuwut ci jëw moomu lañ koy yamale, ndax daanaka lii des ci paas bi nii ak paas bale di ñëw yi lépp ci lay wax. Boo defee kon képp koo xam mi ngi ñu doog a jot ci jataay yi, nga abonné, aimé, di partager vidéo yi, dana ci am solo bu baax a baax. Buñ di ko fàtte, nañuy abonné te aimé tey partager. Voilà, bu ko defee nag doo ko teewul. Bu amee solo nga commentaire, bu amul solo nag nga bàyyi noonu. Yéeme na. Xaqiqatul xiibati, dëgg dëggi jëw, doona may ne ci lu dul doona rey nii wala doona rey bin ci lu sikk sàkka. Dégg nga, dama sonn, damay xëy di wax ba guddi ma doog a bëgg a ñëw di enregistré, day juum rek. Doona rey bin ci lu dul sikk sàkka. Dikruka mooy sa tudd xaala shaxsi, mbirum jëmm, ba'dal xay bi ci gannaaw ak fàddu, aw xaalama wala mbirum loo xam ne taallaqa aju na bihi ci moom, bi maa ci loo xam ne yakrahu dana ko sib, law samihahu doonte déggoon na ko, fal taxlamaa na nga xam lan mooy jëw. Nee na jëw mooy nga tudd lu aju ci nit ki, mbirum nit ki ci boppam nga tudd ko, wala lu aju ci moom, te ba nga koy tudd nekku fa, te loola nga tudd bu ko neexoon, bu ko déggoon du ko neex. Loolu mooy jëw, nga tudd mbirum nit ki, loo xam ne ci nit ki la, wala nekkut ci moom sax, waaye day lu aju ci moom, lu moom la wala lu taq ci moom la, te ba nga koy wax nekkut fa, te loolee nga wax bu ko déggoon du ko neex, te fekk muy dëgg. Dégg, loolu mooy jëw. Nga ne diw moom ab bëtam dafa pat, dafa bëtam bu patt bopp, dafa ak noppam yu tuuti yooyu. Léegi yow loolu nga wax, loolu nit ki la, dafa aju ci nit ki, maanaam ci jëmmi nit ki nga wax. Mën ngaa wax loo xam ne day aju ci këram, day aju ci jëmmam. Par exemple nga wax ci këram, xam nga këram du nit ki, waaye léegi lu aju ci nit ki la. Wala nga wax ci ab yéreem bu mu sol, loolu du nit ki, waaye lu aju ci nit ki la. Nga wax ca loo xam ne déggut ko, te bu ko déggoon du ko neex. Dégg nga, comme ni ma ko misaale léegi, nga misaal ko ci ne ah noppam yu rëy, te léegi buñ demee kat danañ fekk ne waa ji kat, ah wax dëgg Yàlla nag nopp yi daa rëy nag. Waaw, loolu buñ demee danañ gis loolu de, waaye nag bi nga koy wax fekki bu ko, te bu ko déggee du ko neex. Kon léegi da ngaa jëw. Waaw, da ngaa jëw de. Waaw, yenn saa yi nga wax ko nit mu naan la ah waaye li ma wax dëgg la. Li nga wax li mu dëgg moo tax mu nekk jëw. Bu dee li nga wax dëgg, loolu laneen la, loolu laneen la, jëw la ak laneen. Moo tax mu ne amma ida dakartahu daal nem tudd nga ko bi kulli ma ci lépp loo xam ne lam yëkku nekkut xaaluhoo di mbiram, fa buxtaanun kon aw duur la sama woo yëkkatiku na. Loolu moo gën a bon, maanaam yow nga waxal ko loo xam ne bu ko déggoon du ko neex, te fekk na loolu amut. Bu boobaa moom da nga ko sosal, da nga ko duural moom.
Da nga koo jëw ba pare fenal ko. Dégg nga, bi nga naan noppam yu rëy yi, na fekk ne ah, buñ demee kat dañ wax dëgg Yàlla danañ fekk nopp ya toll ni noppi mbaam. Kon ñu ne kon nopp ya daa rëy, waaye nag da nga koo jëw parce que lan, lii bu ko déggee du ko neex. Dégg nga, mais nag buñ demee fekk nopp ya moom sa waay maanaa du, dégg nga, du nopp yu rëy. Ah, bu boobaa dañ naan la ah, yow nag sëñ bi da nga ko sosal de, da ngaa dóor, da ngaa fen de, waaw, da ngaa fen. Wa manaxoo tere nañ daalika loolu aydan ba tey fil xadari ci ak teew, li annahu ngir naka moom aksaru moo gën a bëri ayban ci ayib wa darar ak lor. Nee na jëw niñ ko teree ci ku fi nekkul ngay wax ci moom, noonu lañ ko teree ci bu fi nekkee. Nee na bu fi nekkee sax moo ëpp aw ay, moo gën a bon. Yenn saa yi nga dégg nit mu ne te jëw nit, ñu wax ko ko, mooy la bu teewoon it ma wax ko ko. Wax léegi bu fi nekkut nga wax ko ko, xam nga amul problème, bu dee déggut ko rek amul problème. Mais léegi bu fi nekkoon nga wax ko ko tey mën naa réagir, ngeen xeex, kenn mën na cee gaañ moroom ji. Ah, moo tax muy la kooku moo ëpp ayib, moo ëpp lor. Bu dee nekku fii ñu nettali ko, dégg nga, mën na ne garaawul loolu, dégg nga, ay jaxase la wala nañ maa bëgg a jaxaseeg diw wala dégg nga garaaw. Mais bu dee moom dafa toog, non, non, du bii de. Bu dee dafa toog nga wax kooku, kooku moom moo gën a garaaw, parce que kooku mën naa indi ak jàppante, jàppante it moom lu ne mën na caa juddoo, lu ne. Voilà, kon yooyu nañ koy moytandiku. Maanaam yenn saa yi nga jëw nit, ñu wax la ngay la ah, waaye li ma wax dëgg la, li nga wax li muy dëgg moo tax mu nekk jëw. Wala nga naan bu teewoon it ma wax ko ko, bu teewoon nga wax ko ko moo gën a tee yées. Kon benn baaxu ci, maanaam daal jëw ci boppam moo baaxul rek. Waaw, bul ko def ci ak teew, bul ko def ci ñàkk teew. Dégg nga, bokkut ak nag wax nit ki dëgg nag, nit ki jàddu yoon nga teg ko wax ko dëgg moom, loolu moom bokkut ak jëw. Inna allazi naka ka nga xam ne xaala wax na bi xeyri saa ci lu dul lii ma wax, waxi ma def la wu na waxarraxu te war na ko ma foo moo ak déggam wa maa fahim te déggut sax nag. Nee na ku wax leneen lu bokkut ak lii ma wax, kooku lam maanaa dafa juum daal, lam jàpp ak li doon dañoo bokkul. Waaw, lam dégg, déggam googee war na ko, te sa dëgg-dégg sax nag daa farul dégg sax nag, waaw, déggul lam jàng. Waaw, ku wax leneen lu bokkut ak lii ma wax daal, nee na waxima def la wu na. Waaw, la nga jàpp ak li doon dañoo bokkul. Dégg, loolu mooy tënk bi rek, li nga jàpp ak li doon bokkuñ. Waaw, li nga jàpp ak li am ñoo bokkut. Xasbuka war na laa doy fiiha ci moom jëw ne anna fil quraani naka nekk na ci alquran tasbihaha ak nuróoleem bi maytatil insaani ci meddum nit. Gravité bi ci am day doy na la sëkk rek ñu ne la boo demee ci alquran day nuróole jëw ak lekk meddum nit. Laa ilaha illallah. Ah, meddum nit, maytatul insaan mooy meddum nit. Xam nga yow meddum xar sax xalaatoo ko lekk, waxuma la ak nag nit ku dee, nit ku dee ba médd, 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 médd loo xam mooy loo xam dafa dee te reyuñ ko, te rendiwuñ ko, mu médd. Nga xam ne moom tan ya lañ ca yaakaar, bu dee nit dañ laa war a suul. Nee na jëw nit ki mi ngi mel ne tey nga fekk sam fereer dee, nga dem dagg ca ndawal ga di lekk, di lekk, di saaf di lekk. Nee na noonu rekk la ko Alxuraan melale, ndax dafa wax ne a yuhibbu ahadukum ay yakula lahma axiihi maytan. Ah, ndax kenn ci yéen bëgg na fereeram dee mu dem di lekk aw yàppam? Ndax loolu kenn bëgg na ko ci yéen? Loolu la Alxuraan wax de, dafa laaj question. Daal ne fa karihtumoo, loolu yéen ñëpp a ko sib, yéen ñëpp a ko seexlu. Ah, yéen ñëpp a seexlu loolu, seexlu ngeen ko de, wax dëgg. Nee na nag mook jëw ñooyam. Waaw, boo moo tax nga gis wolof yi naan la yaa ngi lekk deru nit ki, booy jëw ñu naan la yaa ngi lekk deru nit. Waaw, bu dee jigéen ñu naan la nekkal sama der bi rek, waaw, yaa ngi sama der bi. Waxaala wax na Xayrul ambiyaa yi, ngën gi yonente ni xii yi waccul takaruran ci ak baamu li nuxbatil nisaa yi ñeel tànnee fi jigéen ñi. Nee na ki gën ci mbindeef yi, ki gën ci yonente yi muy alayhi salaatu wassalaam, daa waxoon ki gën ci jigéen ñi, daan ne ko waccul, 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 wax ko, waxaat ko, waxaat ko. Waaw, ki gën ci nit ñi mooy wax ak, maanaam daal ci gàttal, ci ki gën ci góor ñi mooy wax ak ki gën ci jigéen ñi. Ki gën ci góor ñi moo ne ki gën ci jigéen ñi waccul, waccul, wax ko, waxaat ko. Lu tax mu wax ko? Lamma atatha, ba mu ko dikkalee, li mar atin ñeel jigéen, xaalat wax na haasi kii muy jigéen gi, zayluha mbiccam mi tawilun, wala nga ne tawilun aju gudd la, su zayluha mbiccam mi, loolu mooy gën a rafet xanaa, dégg nga. Fa xaa at mu daal di waccu, fa saqatat mu daa di rot, mudxatu laxmin dogu yàpp. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax gën gi jigéen ñi muy Aïcha ne ko wàccul. Lu tax mu waxoon ko ko? Nee na benn jigéen dafa ñëwoon ca ñoom, dégg nga, ba jigéen ngay dem daal, mu daal ne jigéen gi daal yërëm bi dafa gudd, kii mbubbam mi daa ëpp, zayluha tawil, waaw, mbiccam mi mooy ci catu mbubb mi mi ngi direeku daal, maanaam bu sa mbubb mi daa ëpp loolu, comme ñun ni ñuy wax rek, waaw, diw mbubb mi daa yarax. Xam nga léegi tey fi mu tudd nii tudd jigéen gi, waaye dafa tudd lu aju ci moom, te loolu mën naa am bu ko déggoon du ko neex. Yonent bi daal ne ko fa waccul, xii ii la ko wax, xii ii waccul. Fa xaat mu daal di waccu, fa saxatat mu daal di rot, mu daxatu laxmin dogu yàpp. Ba mu xaaxandikoo daal di waccu, dee na dogu yàpp daal di génne ci gémmiñ gi, daal di watt. Laa ilaaha illa. Fa xalafa mu giñ, sallaan doole terax lay ci moom allahu yàlla, maa xaasa li fekk tax làq na sharafun tegg tedd nga bi annaha ci naka moom, bi annaha ci naka moom dogu yàpp woowu law hadamat doonte reesoon na, laa budda mënta ñàkk min du xoolihaa ci ak tàbbam annaara sawara isal mawtu ndeem deega yaahin gaar na. Mu ne dogu yàpp woowu bi mu waccoo mu daal di génn, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa giñ ne dogu yàpp woowu gis nga bu reesoon kenn mënulaa tere tàbbi safara. Loolu la wax Sayyidina Aïcha, safara kenn mënu la faa tee tàbbi, loolu la ko wax de. Waaw, maanaam maa ngi juum fële daan ne Sayyidatuna Aïcha, waaye Fatima la. Te wala tufiiduha, te du ko jariñ la dal jalili fa aji màgg ja nisbatuha ak askanoom sàmma foofee ila rasuli jëm ci yonent bi. Te nee na bis bu taxawee ca kanamu yàlla, nekk gi mu nekk doomu yonent bi du ko jariñ dara, mënu koo tee yàlla duma ko mun maanaam. Dégg nga, damaa jiw jëwoon diw, yàlla ne la foo ko teg parce que maay doomu yonent bi, man du ma tàbbi safara. Nee na bu boobaa loola du la jariñ tus. Waaw, loolu la ko loolu la yonent bi giññe ne ko maanaam dogu yàpp wi bu reesoon da nga tàbbi safara, kenn mënu la caa tee tàbbi safara. Waaw, du damay doomi yonent bi, du damay soxna yonent bi, du damay rakki yonent bi. Sëñ te xoola kii li mu wax. Waaw, kii kat yërëm bi daa ëpp. Lool kese la wax de, loolu kese la wax. Léegi naka moom ñun ñi nga xam ne ñun suñ garam place la ñuy def, wala nekk ci TikTok bi, wala dégg nga maam ci live yi, ah, saaga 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 yi, dégg nga, chargé nit ki, chargé nit ki, chargé nit ki, ba boo ko gis, boo yow boo gëmee li ñuy wax sax diw moomu, boo ko gisee sëñ bi da ngay bëgg a wàccu. Te fekk na daal saway na yàlla sàmm te dolli ñu sutura. Waaw, sutura si yàlla rekk moo am solo. Waaye yii matoon nay xam te di ci bàyyi xel. Waxiibatul muslimi, jëwub jullit, fi xawlil xabiir, ca waxi aji dañ kumpa ja, aqbahu moo gën a bon min aklika ci sag lekk jiifatal xamiir meddum mbaam. Waaw, nee na jëw ab jullit Ni ko boroom xam-xam yi waxee daal, wax nañ ne moo gën a bon lekk meddum mbaam. Waaw, waxu la moog lekk meddum mbaam ñooyam de, moo gën a bon, aqbahu moo gën a bon min aklika ci sag lekk jiifatal xamiiri meddum mbaam. Waaw, moo gën a bon lekk meddum mbaam. Waaw, meddum mbaam dafa xaraam. Waaw, dafa xaraam de. Boo ko lekkee kon te tey ko, mën naa am, am nga bàkkaar. Waaw, am nga bàkkaar. Mais bàkkaar bi sa digganteeg bor Yàlla la, Yàlla moo la tere nga lekk medd, nga dem lekk ko. Kon léegi boo ko tuubee mën na la ko jéggal. Mais ki nga jëw moom léegi foofu ki nga xam ne da nga koo jëw, kooku rek moo la mën a baal. Kooku nga mën a dem mu baal la. Te kooku même bu la baalee teewul yow léegi Yàlla da doon tere jëw nga jëw. Kon yow léegi tooñ nga nit ki, tooñ nga Yàlla. Kon yow nga xam ne fi mu toll nii léegi ñaari jéggal ko, kon ñoom ñaar bokkuñ. Ah, ñoom ñaar bokkuñ. Kii est-ce que du ma taxaw foofu? Parce que xisaam bi, ah, wala mën nañ ko yeggale. Wa xiiba, mu ne wa xisatul marjuumi, xisab ku ñu jam ka, wala nga ne sax wa xas bu ko doy na la zaajiran ci ak jàjju, xisatul marxuumi marjuumi, xisab ku ñu jam ka, wala isnayni ak ñaar ña bi xayri may ni ci lu dul nar. Nee na war na la doy daal xissa bii may waaj a nettali, muy xisab kooku nga xam ne dañ koo jamoon ak ñaar ña ko toppoon doon ko jëw. Nu xissa ba demee, mu ne mabda'uha, ab tàmbalikaayam, anna rasulallahi, naka yonente bi Yàlla bi, alayhi, Yàlla nekk ci moom, azka salawaatillahi, ngën gi terale Yàlla yi, xad kaana, nekkoon na, zaahiban, di aji dem, wa jaahu, te dikkal ko, rajulun, ab waaye, fa qaala, mu ne ko, xad halaktu, alkunaa, yaa xayra rusulu, yow ngën gi yonente. Xaala, wax na, laxoo, ñeel ko moom yonente bi, lima, lu tax? Fa qaala, mu ne ko, inni, man, zanaytu, njaalo naa, muhsanan, di aji sengewu, bi am din, ci ak tay, min nii nga tukkee ci man. Nee na xissa bi ni mu tàmbalee mooy waa ji daa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ko: ah, man de alkuna, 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 ngeen gi yonente, alkuna de. Yonente bi ne ko: lu tax nga ne alkuna? Mu ne ko: man dama njaaloo, te bi may njaaloo damay sangewu, mooy dama am soxna ba pare daal di njaalo. Waaw, seq ak jigéen koo xam ne léew ma, te fekk na booba am naa soxna. Loolu la ko waa ji wax. Xaala, yonent bi wax laxoo ñeel ko, xaala, wax laxoo ñeel ko, uddu, woowal, annaasa, nit ñi, yarju moo ko, ñu daal lay jam. Mu ne ko: ah, dangaa njaalo, te bi ngay njaalo am nga soxna, atte bi mooy léegi da ngay woo nit ñi ñu jam la. Loolu de mooy atte bi, moo sës de. Su ma daxaahum, topp mu woo leen moom waa ji de, fa xataloohu, ñu daat koy rey, is ya um, waxtu wa dana jublu. Yonent bi ne ko léegi daal gannaaw ba moom def nga njuumte, def nga loo xam ne sëñ bi lii mooy atte bi. Ah, yow ñëw nga reconnaître ko sa bopp. Yaa léegi demal woo nit ñi ñu jam la. Mu daal dem woo nit ñi, nit ñi daal koy jam ba mu dee. Dégg nga, yonent bi dane woon ku Yàlla suturaal, yow def nga aw ak tooxi doone, Yàlla suturaal la kay, sëñ bi suturaal la sa bopp, loolu la waxoon. Waaw, mais loolu bi lii xawee ba pare, loolu la wax saxaaba yi, ne leen nag loolu lii bu ko kenn def. Waaw, parce que yonent bi moom bu ci xasee jot, comme mooy juge bi nar a bi àtte, moom amul droit bàyyi noonu mu sedd ko. Mais bu dee jotu ci kay, yonent bi jotu ci, kenn jotu ci, Yàlla suturaal na la kay, bi suturaal la sa bopp. Waaye di ñëw ci yonent bi it naan ko njaaloo naa te dama am soxna. Ah, mu ne ko léegi wool nit ñi ñu rey la. Mu daal di woon nit ñi, ñu daal koy rey. Dégg nga, wa ba'dahu, wa ba'da za, gannaaw xew-xew bii nag, tabi'ahu, topp na ko, sax saani, ñaari jëmm, yaxtaabaani, ñuy jëw, li rajuli, ñeel waaja, almarjoomi, kadi ko jaw, jëw kadi ko njam, almarjoomi kadi ko njam. Nee na bi mu defee lii bañ, dégg nga, ba bañ rey ko daal, affaire bi jàll. Léegi ñaari gaay yi dañoo ànd di dox nag di ko jëw, naan kii daal moo dof, kii daal nangam nangam, sëñ bi yow def sa tooxi doone kenn xamu ko, doo suturaal sa bopp, nga ñëw ci yonent bi naan ko lii laa. Dégg nga, comme ni mu nekkee suñ xel yi rek. Waaw, xam nga buñ la ko nettee, li ngay njëkk a wax rek mooy waa ji mëntu woon a noppi, dégg nga, mënu ko woon a bañ a wax. Ca lañ nekk rek, waa ji daal dof la, nangam nangam, nekk ca derub waa ji rek. Yonent bi topp leen, ngeen dégg ñuy jëw waaja.
Xataa ataw ba ñu dikk jiifata xayrin middum mbaam fa waqaf mu daa taxaw waxaala mu ne moom yonent bi yaasaani yéen ñaar ñii ku laa lekk leen si ci lii. Topp leen topp leen bañ tolloog mbeddum mbaam, yonent bi ne leen yéen ñaar mën ngeen a sëgg ci mbeddum mbaam mii ngeen lekk ba suur. Wa xalaf mu giñ ne inni naka man araa gis naa ya jurru muy ñoddi fil jinaani ci àjjana yi si yaabaxoo ay mbalaanam fafta daxa mu daal di gàccewoo asaxsaani ñaari jëmm yi daan leen waatal ne waa ji nga xam ne dañ koo rey gis naa ko ca àjjana muy diri ay mbalaanam di sàngu. Macha allah. Ah, ndax lan? Ah, def na bàkkaar mais tuub na ko parce que am na lu ko metti ba tax mu ñëw ci yonent bi, loolu tuub la, dégg nga, réccu la, dégg nga. Kon moo tax suñu borom jéggal na ko ba yonent bi waatal ne leen ne waa ji gis naa ko ci àjjana. Waaw, te ne leen yéen ñaar ñii di ko jëw it nag moom fi mu toll nii seen àtte mooy mën ngeen a lekk ci meddum mbaam mii. Waaw, nee na ñaari gaay ya daal di am gàcc, am leen metti. Kon gis nga foofu lay yem ci jëw, gis nga ni jëw mel. Voilà, yal na suñu borom subhaanahu wa taala fegal ñu sunuy làmmiñ ba duñ ci wax lu may lum gërëm, te mboolem liñ ciy wax te muy ay rëcc rëcc it mu jéggal ñu ko. Ñuy wéy di abonné, aimer, partager, dégg nga, dana ci am solo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.